Radiyallahu taala anhu, radiyallahu taala anhu Cheikh Seydil Hadji Malick, Cheikh Seydil Hadji Malick. Moo tax kenn feesul sama bët ku dul Maodo.
Si.
Déedéet. Déedéet, Maodo rek.
Sama loxo laa am fii te am foofu noonu. Sama loxo laa bu mu jóg.
Kenn mënul wax baa nga wan ma lu ma jommal lu tax ma wan ginnaaw Maodo. Abdou Aziz, maa ngi lay ziar. Moom ku bëgg Maodo la, ku koy kennal la. Moo tax ma ni ko j'ai assez d'espace, ndax ba ma jàngee xilaas nga mën nandal kaas ci xayru naas. Waykat yaa ngi ni xas koo ci dégg ma ngay way xilaas. Kon bu ñu xamee xayru naas, c'est grâce à Mame As. Yaa jël say taalibe yóbbu leen ci rabu naas, dugaloo kenn ambulance, xanaa nga tëg leen ci APS raba bi laa xalwatin.
من ذكر شيخ العالم.
يخشى سالك وامنا xayaan ni ñëpp jóg taxaw màggal Seydi El Hadji Malick waxul maridi wa huwa saadu muridihi kam lil ilahi ada min abdani ذاك ابن عثمان الكريم. شيخ المشايخ والعرفان جابك عن أمة المختار.
عاملتهم بسياسات بينتفعوا.
Moo def ni di màggal Seex Seydi El Hadji Malick, jàmbaar ji jar na ko de.
ووصلوا للعلي مصدر جاني وصل سيد الحاج مالك سي ربيت أرشدت علمت الورى بلخ
Nga dellu teg leen ci yoon woo xam ni kenn fitul.
Seydi El Hadji Malick Sy فسوف تزهر بعد الذوق اللي مس أحوى وأصفى أخي من سكر وعسل. Seydi El Hadji Malick Sy
Xam naa gis ak mbaax lu wér loo xam ni buñ ko bindoo te boole lépp dana doon loo xam ni.
Si.
Jërëjëf, toog na.
Si da ngeen a tàngal yaram bi. Dafa yëg lu mu, dafa am lu mu yëg ci maamam, jaarale ko ci li nga xam ne moom Alxaaji Sam doon way di Seex Seydil Xaaji Maalik. Gis nga maanaam dama bëgg a daaneel ndax Pape Habib dafa am lu mu war a indi, waaye dama bëgg ñëpp dalal seen xel rek. Woykat yi fi woy nekk yëpp daañu woy insha Allahu taala, ndax heure bi demagul lool. Te nag wax dëgg Yàlla, jotaay bii gars yi namoon nañ. Waaw, xam nga dama wax ni yaa jël say taalibe, dama bëgg ngeen lu baax li may wax. Man su ma toogee, su ma tëddee guddi def ma dara, du ma nelaw guddi, ñuy jokkoo ak man xam nañ ci lu bari. Sama xel mi danaan yàlla ci Seydi Hadji Malick. Bu nekkee ci Maodo, léeg-léeg rangoñ yu tuuru, léeg-léeg may xalaat lu ma ko wax, léeg-léeg ma wax ko lu bari xëy fàtte ko. Moo tax lu ma ko war a wax rek damay jël bind sama téléphone. Fii sëriñ su bari, fii sëriñ su bari jël nañ seeni taalibe jox leen ay ñu koy weer ba dof. Seydi Hadji Malick nag wasifa ak laazim la la jox xadratu jumaa, moo jël ay taalibeem yóbbu leen ci rabbu naas, dugalul kenn ambulance, xanaa mu teg la ci APS muy tariixa bi. Radiyallahu taala anhu. Dama ni moo jël ay taalibeem yóbbu leen ci rabbu naas, dugalul kenn ambulance, xanaa mu teg leen ci APS. Moo tax mu raw, moo tax nga raw sax maas, ndax ba ñu déparé fekk na nga indi say arrivage. Fii sëriñ su bari bi ñuy jàng fekk na Maodo jàng mboolem kat fànn xam-xam ñëw toog, ndax ba ñu déparé di jàngi fekk na muy indi ay arrivage am, ni ko sëriñ Aliou Ngi di waxee Ci fànn xam-xam yi Seydi Hadji Malick jaar. Aha. Aha, ndeysaan, aha. Aha, mu ngoog, mu ngoog, baarakallaahu. Moom it dafa yëngu rek, moo tax nga raw sax maas, ndax ba ñu déparé fekk na nga indi say arrivage. Moo tax ma ni lambi xam-xam moo doy tirage, lu leerul mu yóbbu ko vaar, amul dem dikk, mu yóbbu ko vaar. Vaar dafa xew, mooy vérifier. Ma ne ko cofeel gi moo ma yëngal, te bu may dikkal daf may tëral, bu boo ma gisee da nga may yërëm, fekk Maodo moo ma ëlëm. Ma koy xalaat di gën di gërëm, di ñaan Yàlla bokk ci waa këram, rawatina nekk taalibeem. Du ba dañ di nekk ci waaram ba keroog mu may gërëm. Sëriñ saa ngi woote fii nag, ku nekk ak sëriñam, waaye man Maodo laa gëm. Sëriñ saa ngi woote, ku nekk naan maa gën, waaye ki gën day nëbbu cëram ba ëllëg yow xiyaam. Ba mu jàppee ci buumu Kaaba ga doonu ñaanal. Jëlee naa ci Seex Wàdd muy wax ci dimension Seex Seydil Hadji Malick ba indi tanazul yi wàcce ko ci Arahman, te fekk du jiitu loolu gëstu woon naa ba yëg ne Maodo Seydina Seex moo ko capté, am fu mu ko jëlee indi ko pour mu yeggal li mu yeggale ci tarixa bi. Amul sikki sàkk am na ci loolu nag, bu fa sa gëstu tollul, déggal te noppi. Seydi Hadji Malick daf ñoo jàngal ci Faakihatu Tulaab weddi mu ñu boo peegul ñaata fànn xam-xam waroo weddi. Dégg nga, dégg nga, dégg nga, xoolal, dafa am fu ko Seex jëlee indi ko pour mu mottali moom li mu mottali. Moo tax Seydina Seex Rasulullahi, Seydina Seex Seex Seydil Hadji Malick. Jëlee naa ci sama sëriñ Moussa Fall, ndax waa ji waxoon ni maa lanaa fil kawni sirru si war rahmaani wal Mustafa wa Seex Seydi Ahmad Tijaani. Mu ni dëxëñ na ca Maodo, waaye gëstu moo la koy wanale. Mu ni arrahmaan gi alif lam raa gi mooy li awwalina rasulullahi. Keroog ba mu demee ci suñu borom, ndax dañ ñu jàngal ni ñetti tanazulu moo am: tanazulu rasul, tanazulu quran, tanazulu rasulullahi, tanazulu Seexuna Tijaani Sërif. Tanazulu quran mooy inna anzalnaahu fii laylatul qadri. Tanazulu rasulullahi mooy keroog bi rasulullahi yéegee jàkkaarloog Yàlla, di ko xool, di kontaan, bëggatu la wàcc, xool kanam gis Yàlla, xool ginnaaw gis Yàlla, xool ndeyjoor càmmoñ, kaw ak suuf gis Yàlla, ngir mbégte bëggatu la wàcc. Yàlla ne ko wàccal, boo wàccee ma roof la maqaama bi. Tanazulu Seex na Tijaan Sërif nag mooy keroog bi Rasulullahi jàkkaarloo Seex na Tijaan Sërif ni ko yow dañ maa wàcceel, waaye man maa lay wàccee, wàccal. Seydi Hadji Malick ni amara nabi imaamana bi tanazuli li ifadati axlaaq bil wirdi jali. Loolu mooy lil axirina. Seydina Seex nag jël xaamiim gi féete la ko boppam, jël nuun gi sédd ko Seydi Hadji Malick, muy Maodo di nuun. Looloo waral nuun ye bi li ci nekk ci ay secret kenn xamul mu toll. Bi ñu gëstoo gëstu, dafa ñëw rek ay bayt. Bi ñu gëstoo gëstu ba xam ba gis nañ ba xam ni nuun ye bi bu ko mën a doon def bayit 14 bayit, ay buntu 14 buntu lay doon toll ak wahaabu. Moo tax minal mawaahibi, waaye laa minal makaasibi. Moo tax mu ni mawaahibun tëti taaratan min ilaahihi wa uxra min al axtaabi min silki xaalihi. Seydina Cheikh wax naa keroog Abdou Doucouré ngi toog, ma ni leen rasulullahi bi muy dem Isa wal Mi'raj, ñu ni Jibril la ànd ak alburax. Man leen Seydina Cheikh mu nga ca, ñu ni ma nu mu ca nekkee, man la Jibril ak burax boo ko calculé 548 da la jox di Ahmad Tidiane moo ko gunge. Keroog moom Ababacar ba ñu nekkee ci xuntu ba jaaxle loolu, Seydina Cheikh moo ñëw nëbbu leen. Ñu ne lan la mën a nekkee? Ñu ne lan moo fa nëbbu? Mu ni ankabut ba, maanaam jargoñ baa fa lënd. Ñu ne ankabut boo ko calculé ñaata la? Mun la 548 jàpp Ahmad Tidiane. Moo tax maanaa fil kawni siwa rahmaani wal Mustafa wa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Kon nag il est temps ñëpp xam ni am na lil insi masaayix walil jinni masaayix walil malaayikati masaayix, wante wa amma Seexu Tidiane fa huwa seexul kulli. Kon al jinn wal insu wal jaanu sumal bahimaat wa hum suyuux wal xulafa, waaye wa xalifatu kullu suyuuxihim Ahmad Tidiane. Moo tax mu ni ana samsu wal asyaqu turran kawaakibu wa kullu waliyin taxta xukmi wa qahrati. Serigne Babacar ni kullu suyuuxin fa xawlul xaqi munfaridan min xadrati xaybi inna rabba alaaw. Pape Habib, jërëjëf Cheikh Tidiane, jërëjëf Cheikh Tidiane. Pape Habib, kàddu yi li tax mënul ñàkk mooy mbooloo mi ni mu toll.
Ñu bari di la bége, di la woo, te mësuñu laa gis, bëgg la. Waa nga ñëw ba fii boo waxul.